Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'd wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, bakkan mooy taxawee diir, bakkan mooy dund, bakkan bu dund dina am nit amati bay taxawee diir. Kon bakkan jooju dañ ko war a ñoŋal, kenn war koo faat ci maa tey, kenn war koo faat ci maa tey. Boo koy faat kay moom day nekk ci yoonu lislaam, Yàlla ko fi liggéey, Yàlla sax. Yàlla mu ne dem ci jël sa bagage dem ba Makka, moxoñal ma Kaaba gi ak jàkka ji ba mu nekk ab sunguf, moo ma gënal nga reyal ma benn jullit. Ñun ñaata jullit lañu rey? Ñaata jullit lañu rey? Lan la ñu def? Bi ayyi zanbin qutilu, ci ban bàkkaar lañ def ñu rey? Ci ñàkk am. Li ko waral mooy dañoo sàmmul woon diine ji. Te gis nga juróom yi day toppalaat. Dañoo sàmmul woon diine ji. Nit ku am diine, diine moo koy gënal lu ne ci àdduna. Kooku du faat bakkan mukk ci àdduna. Nit ki am diine, dama ne diine moo koy gënal lu ne ci àdduna. Bakkanu jaambur soxlawu ko, alalu jaambur soxlawu ko. Ndax mu ngi jéem a ut lu lew, ndax xam na ne ëllëg ku daje ji Yàlla indi woon lu lew sa musiba ngay dëkk. Waaye nag sàmm na nit ñi ci diine ji ba nit mën a taxaw jàpp ne ay kilifa di wax ne taalibe diw ku mu yoral bu yowmal qiyaam perte nga, ku mu yoral faydu la fii bu yowmal qiyaam perte nga. Kon taalibe da ciy déggee ne kon man bu ma sàccee dara bu yowmal qiyaam dem naa àjjana. Ñu gëmloo ay nit ne yéen ëllëg àjjana képp ku ànd ak diw kooku àjjana la jëm. Kooku it jàpp ne lu mu def àdduna rek noonu la. Même bu reyee nit du mujj fenn, parce que moom àjjana rek liggéey na ba pare. Lu tax? Parce que diine ji la ñu sàmm. Ñu jàpp loo xam ne lu diine te du diine. Ay nit di nax ay doomu aadama, réeral leen, sànq leen. Pas-pas bu yàqu lépp. Bu ngeen fàttali ni am nañu thème bi ko kii fi ko bi fi defoon, diggante relation pas-pas am ak jikko. Jàll na fi parce que diine la ñu sax moo tax faat bakkan ci xel yi. Bu ñu sàmmoon diine, bu ñu sàmmoon diine, dinañu sàmmwaale xel yi. Xale yi bare ngi dof, lu leen dof loo? Yàmba, dorog, gens. Ñu bari ngi dof ci dëkk bi, dara dof loo leen lu dul ay tux. Su ko defee seen waajur lu ñuy wax, dañu leen di liggéey. Ki nga jiñ ne moo ko liggéey, bu yowmal qiyaam Yàlla dina leen àtte. Moo xam nga wax ko sa xol wala nga wax ko sa làmmiñ, bu yowmal qiyaam suñu Borom dina leen àtte. Sa doom day def lu ko neex, nga koy seetaan, di tux, di tux yàmba, di gens, di drogué woo, nga koy seetaan ba dof sa loxo, nga ne ko dañ koo liggéey. Ku ko liggéey? Lan la am ba ñu koy liggéey? Lan ñi liggéey de, kooku ku koy liggéey de, kooku ñàkk na fay. Ndax bu fekkee bàyyi na fi borom milliardaire yi di liggéey koo xam ne ayorul dara, kooku de ñàkk na fay. Parce que dañoo sàmm diine. Ñii tux yàmbaay, di gens, di drogué, nga ñàkk diine. Loolu bu amee, rey bakkan day yomb. Ci tux ba xamul fu mu féete, kooku faat nit ci juróomi dërëm du dara ci moom. Ku naan ba màndi, faat juróom, faat nit du dara ci moom, parce que xelam moo nekkatul ak moom. Kon boo sàmmee diine, sàmm nga sàmmaale bakkan, sàmm xel. Lu tax Yàlla santaane jihaad ak rey ci murtad ci diine? Lu tax? Pour sàmm diine, pour sàmm diine. Ku nar a yàq diine, ñu jëflante ak yow. Looloo tax Yàlla sax yoonal jihaad. Ba Yonent bi gaañoo, kuréel bi taxaw ne nee na ñoom dootuñu joxe asaka. Abubakar lan la wax? Dinaa xeex ak ñoom ba keroog ñuy indi asaka. Ñaata ci ñoo dee?
Ñoom ñëpp dañoo mujj delluwaat ci diine lislaam. Yonent moom ba mu génn àdduna, Musaylimatul Kazzab kii taxaw fi ne moom ab yonent. Ñun ñaata yonent la am Sénégal? Ñaata yonent la ñu am Sénégal? Kenn daa am toll, kenn ngaa ngi seen xale bu ndaw, nee na moo yonent la, ñu Yàlla baal. Ku ko jóg rek woote woo yonent, parce que dañoo sàmm diine ji, amul ku koy sàmm, amul. Nañ ko wax te dee wala wax ko te dund. Diine Sénégal amul ku koy sàmm. Association bu ne am na ku koy sàmm, tariqa bu ne am na ku koy sàmm. Diine Sénégal amul ku koy sàmm. Defal ci lu la neex, waxal ci lu la neex. Lu tax Yàlla yoonal li nga xamante ne mooy ku sàcc ñu dagg loxo? Lu tax Yàlla yoonal? Sàmm alal. Ko sàmm alal, alal nit ñi ba kenn du si def naka su dul noonu. Yàlla yoonal ku njaaloo ñu dóor, bu dee ci am ku amul sa jëkkër wala ku amul jabar. Bu dee am na jabar ñu rey ko, bu dee amul na jëkkër ñu rey ko. Lu tax? Sàmm der, sàmm askan, sàmm der. Moo tax ku ne diw def na nangam, ñu ne la am loo ñeenti seede, ñeenti seede dañ lay duma yow. Lu tax Yàlla ak yoonal? Sàmm der. Ñun ñaata nooy wax ni pour fii am na ko wax ne dañ koo violé, ñu jël waa ji tëj, xam naa ko ñu koñ, ñu jël waa ji tëj ko pendant 5 ans, ñu génne ko kaso. Ndaw si keroog bañ ko mayee jëkkër, fajar ñu tëggal ko sabar, ñu ne dañ koo jébale, fekk na ko koy jaar. Léegi li ñu wax ne waa ji da ko violé, fu mu tëdd? 5 ans yi waa ji passé kaso, fan la tëdd? Pour fii laa lay wax. Kon sori, fan la tëdd? Nit woo na fi xale bu jigéen, ñu dem ba auberge, def lu ñuy def ba pare, ñu génn ne ñoom def ko dañ koo violé. Doomu jàmbur, góoru jàmbur woo, du sa baay, du sa nijaay, du sa dara, nga bàyyi sa pap, bàyyi sa yaay, bàyyi sa kër, ànd ak moom ba auberge ba, mu dugal néeg, ngeen dugg néeg, wéet fa, am lu nga ne laa violé. Ku àtte loolu de man violé amu fa. Waxtaan ba jubóo mu fa am, mais xam na ne bu ma ko waxee dinaa ci am xaalis. Looloo fi. Te l'islam dafa ñëw pour sàmm der. Yàq ñaata der la ñu yàq ci jigéen? Ñaata der? Parce que du mujj fenn, du mujj fenn. Lu tax ñu ne xisaas? Lu tax Yàlla yoonal xisaas? Sàmm bakkan. Ku rey ñu rey. Léegi la ñu ne ku rey ñu rey, boo loolu li àtte l'islam la, àtte l'islam. Xanaa da ngeen may wax ne kon Amérique islam lay àtte? Déedéet, àtte islam mbir mi demeewul noonu, nekkul comme ni ko foog. Loolu bu gouvernement bu ne sañ nga loolu sa réew, sa assemblée voté ne crime bi fi nekk nga xam ne mooy rey nit, liñ koy saafara mooy ku rey ñu rey la. Mais islam léeg-léeg nit dina rey nit te duñ ko rey, ndax ki ñuy rey balaa muy faatu bu ne baal naa ko, islam da koy baal. Toppewu ma ko dara, dañ koy baal. Wala ay mbokkam taxaw ñu ne toppewuñu ko dara, dañ koy baal. Bu ñu temps bi may ñu indi fi benn xissa boo xam ne jamono Omar ibn Khattab, Abu Dharr al-Ghifari, waa jooju mu garanti woon, ñàkkul dina ci ñëw bés. Kon ñi appliqué peine de mort du ñu ay réew islam. Amérique, Chine, Chine lan la ñuy def? Waaye gis nañ ne mooy solution bi pour jële fi ñu bon. Effectivement mooy solution te mooy bu man, mooy bu man. Kon mbokk, l'islam dafa bëgg juróom yi ñu sàmm. Diine la ñu sàmm la, kenn ko fa ñu diine ñu koy foye. Diine Sénégal, diine bi fi li ñuy wax ñoom seen bopp ñu ne diine bi ne newul fen. Waa Maas wax nañu dëgg, diine bi ne nekkul fen. Diine ñoom ne ay nit ñooy xalaat rek dugal ko ci biir, xalaat dara ñu ne rafet na rek ñu dugal ko ci biir, tuyaaba du indi rek ñu dugal ko ci biir. Loolu diine l'islam melul noonu. Texte la, umurun taf amrun tawfiqi, da ngay taxaw. Maanaam islam da lay ne demal nga dem, taxawal nga taxaw, loolu mooy islam. Demal nga dem, taxawal nga taxaw. Mais du yow li nga xalaat rek dugal ko ci biir. Yàlla ñu Yàlla may jàmm. Jaamu Yàlla jafe na, Yàlla ko Yàlla yombal. Te réew mi métti na, Yàlla ko Yàlla yombal. Yàlla Yàlla yombal dund. Yàlla Yàlla wéral cër.
Bari lool. Yàlla saxal ñu siraatul mustaqim balaa ñu dajeek moom. Mbokk yi, am na suñu paa boo xam ne barki démb galaat moo noddu géewe, julli timis dugg koñ yi niroo yëpp. Waaw, ñu ñëw géewe jot, moo ñëw noddu géewe, ñu julli géewe, dem dajale ay njabootam, ñuy waxtaan, jékki-jékki mu leen damaa julli. Mu dugg kër gi, matul une heure de temps, néew la génn gaaw. Bu yeboo nga jàng, bàyyi caaxaan. Bu yeboo nga bàyyi Yàlla, nga bàyyi Yàlla xel de. Bés bu ñëwee fekku la diine ju wér, kooku tàgg ko. Yàlla ci Yàlla. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.